Ngir am xol bu set nag, fokk ñu fóot ko, fóot ko ci ay taq-taq. Ndax suñu Boroom dafa wax yonent bi ci Alxuraan ni ko: yaa ayyuhal muddassir qum fa andir wa rabbaka fa kabbir wa siyaabaka fa tahhir. Boroom xam-xam yi tafsir yépp dañuy wax ne siyaabaka jooju xal bu lañ jublu, mooy setal sa xol. Kon xol mu ne su ko ñàkk setal. Waaye nag mu am ay yoon yu ñuy jaar ngir setal xol. Ba ci jëkk mooy bari looy tuub, tuub di dellu ci Yàlla. Tuub bu ñu ko waxee mooy tuub dellu lay tekki. Sëriñ Tuubaa daan def yiisaa mu dajale mbooloo, julleeg ñoom ñaari rakka, ni leen na ngeen ci yéene tuub. Kon tuub bu ñu ko waxee dellu ci Yàlla lay tekki. Mën naa doon julli ñaari rakka, mën naa doon jàng Alxuraan, mën naa doon jàng xasida, mën naa doon toog di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari, waaye tuub dellu ci Yàlla rek lay tekki. Kon bari looy dellu ci Yàlla bokk na ci li ñuy fóote ab xol. Bu jàllee, bari looy jéggalu Yàlla, istixfaar, mooy sàkku Yàlla mu faral la bàkkaar yi nga def. Bokk na ci li ñuy fóote ab xol ba tey, boo jekkee ba guddi, donte da ngay jàpp julli ñaari rakkaa sax, loolu bokk na ci liy seetal ab xol. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni nit ki bu nelawee, seytaane day ñëw ci aw loosam, fas ci ñetti pas-pas yoo xam ne pas-pas bu ci ne da ciy tefli ni ko: nam alayka laylun tawilun, guddi gi yàgg na, nelawal. Ba muy ñetti pas-pas. Mun nag nit ki bu yeewoo tudd Yàlla, benn pas-pas bi day fecc ko. Bu demee jàpp bi, benn pas-pasu ñaareel bi fecc ko. Bu kàbbaree julli ñaar rakkaa nag, ñetti pas-pas yépp fecc ko. Bu xëyee, day xëyee xol bu neex akuk cawarte. Daal ni waaye bu ko defut nag, pas-pas yooyu seytaane façon ci moom tax na bu yeewoo tuddul Yàlla, benn benn lu xëccaat mbàjjam rek daal di continuer di nelaw. Bu xëyee ak tàyyeel lay xëyaale ak naqari dara. Te loolu ku ko xool gis ko, ku ko xool ci sa bopp da nga ko gis sa bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Waaye moom miir bi ngay jàkkaarloo ñu yem, boo koy làmb rek di ko daj. Waaw, nit ki saa bu yeewoo ci guddi gi, heure bi mu jëkk a yeewu, te dañuy wax ne nelaw moom lay farate nelaw mooy bi nga gëmee ko nga nelaw ba jekki-jekki yeewu te kenn yeewu la. Loolu mooy farate nelaw, mooy li nga xamante ne boo ko defutoon mu lor la. La ca desaat lépp bakkan la. Bi nga yeewoo te kenn yeewu la rek, boo xëccaate sa mbàjj la, bakkan dafa teg des léegi, waaye farate nelaw jaam. Yonent bi nag saa bu nit ki yeewoo tudd Yàlla, benn pas-pas bi day fecc ko. Bu jàppee, pas-pasu ñaareel bi fecc ko. Bu jullee ñaari rakkaa nag, pas-pas yëpp day fecc ko. Bu xëyee ak cawarte ak ku neex deret lay xëyee. Waaye bu ko defut, bu xëyee ak taayal ak ku naqar deret lay xëyee. Kon jóg ci guddi gi julli doon ci ñaar rakkaa la, bokk na ci liy fóot ab xol. Bari looy julli ci yonente bi noonu, bari looy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci liy fóot ab xol. Sëriñ Tuubaa mas nañ ko laaj ni ko nit ki bu bëggee wérug yaram ak wérug xol nu muy def ngir mën ko am? Mu ni leen wér gi yaram moom di xiif xiif bu digg doomu, bañ a xiif ba ëpp, bañ a regg ba ëpp. Boo ko defee da nga am wér gi yaram. Waaye wérug xol nag, bari looy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo koy maye. Kon bari looy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafay maye xol bu wér bu set wecc. Naka noonu jàng Alxuraan di ko settantal bokk na ci liy maye wérug xol. Naka noonu bari looy tudd Yàlla, sikar, di sikar sikar su bari. Yooyu yëpp ni juróom benn mbir la yoo xamante ne daa bokk ci li ñuy fóote ab xol ngir mu set.
Amuñu benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmemteef wala lenn genn jublu ku dul Sëñ Tuubaa.